Lekk alalu askan, Yàlla lay weeral sa bopp, weeral boppam. Mollah, avant muy dem ci magasin la njëkki di won nit ñi xaalis, c'est-à-dire li dal Nabou Dash moo dal Mollah ma wax.
Day am ay millions de vues, da koy yokk buzz, maanaam Jamra da koy gën a yokk buzz. Mais nag bon, n'empêche que nag maa ngi encouragé waa Jamra ak ñoom Mame Matar Gueye, den wax di courage.
Joxe hélas.
Nuyu naa leen gars yi. Xam nga coowal Mia Guissé bi, man dama am remarque bu ma ci am. D'habitude dama daan dégg Mame Matar Gueye daan wax naan: "Man sama jëmm ji, lu ci waaye wax amul solo, baal naa la ko, waaye boo defee dara ci penc mi, Jamra dina jàkkaarloog yow." Xam nga rek dama ko mën éviter, mais dama seetlu ni plainte bii Mame Matar Gueye def Mia Guissé, loolu plainte am la moom en personne. Xam nga mën na mbubbawoo Jamra, mais compte bu muy réglé la ak Mia Guissé. Te mën naa la wax lu tax. Xam nga Mia Guissé, bi mu génnee ci police bi, porte-parole bi dafa ni convocation bi du affaire habillement, maanaam soli nag yooyu. Nature convocation bi mooy parole yi Mia Guissé wax. Te pourtant en amont, ba ne suba la Mia Guissé di wuyu ji, Mame Matar Gueye dafa jàkkaarloo woon ak presse yenn site internet. Am na sax ku ko ci laaj ni ko ndax nekkul ni parole yi mu wax fële ca concert ba États-Unis tax. Mame Matar Gueye ni ko de toute façon daal su demee moom dina xam ni nekk ci par plainte bi, dina ko wax. Kon yow yóbbul sa mayen Mame Matar Gueye lan la rédigé ci plainte bi. Lii plainte Mame Matar Gueye la moom, naqaram moo tax mu plainte Mia Guissé. Man maa la ko wax. Te gis nga Pawlish Mbaye dafa bokk Jamra, te mi ngi woon ci buntu police ba ñu defal ko interview, mu wax presse bi ni leen léegi laa dégganteeg Mame Matar Gueye.
Man Pape Matar laa la waxtaanal léegi téléphone. Barki alxuraanu karim.
Di ko wax ni baalal Mia Guissé, jéggal ko. Nee na Mame Matar Gueye ci téléphone ni ko xam nga lim ma wax daf ma naqari te man dama yor njaboot.
Nee na li ko gën a métti ci àddinaam moom, li ko gën a métti, dafa am njaboot moom. Nee na mu nekk ci concert naan leen Pape Matar na dugg. Ma ne ko effectivement, ma ne ko xaaraat du Mia ko wax. Ma ne ko Mia wax ko de. Ma ne ko Mia waxu ko. Mu ne acte bi moo ko metti, Pape Matar na dugg.
Te xam naa li Pawlish wax loolu sax dafa rëccal wax ko, mais xam naa ni Mame Matar Gueye foogul woon ni Pawlish dina ko nettali ci kanamu presse bi. Xam naa sax peut-être bu gisee vidéo bi dina ko jël ci suuf ni ko mais yow li nga wax ci presse bi, yow lan moo la wax man dama am lu ma naqari nga koy répété waat. Ah, man dama plainte pour Jamra. Xam nga wala est-ce que xam nga Mame Matar Gueye ak Jamra, maa ngi leen di encourager, mais fi jamono toll nii, non, seen combat day métti lool. Maanaam li naan tu ne peux pas barrer la mer avec tes bras. Mame Matar Gueye d'habitude moom dañ koy souffler ay affaire sax, moom sax da koy waxal boppam, day jégg sax naan xam nga diw ca Kaolack moo ma woo, wala diw ca Louga, kilifa diw moo ma woo, am na benn kilifa bu nekk Touba waroon na ñëw sax signé mais ñëwul. Xam nga ñooñu nekk dans l'ombre, à chaque fois ñoo koy jugloo, te moom moo jiite Jamra, il faut mu jóg. Xam nga moo tax dama koy wax ni que sax su ma nee joxe relève bi, jox ko ay jeunes Jamra ñu gérer ko, mu joxe waale kees gi nag, kees gi quoi, surtout loolu quoi. Xam nga jamono moo tollu fii. Arabie Saoudite, ah, nee ñu nekk ne maanaam di jënd ay joueurs ay milliards, di def ay Formule 1, maanaam ay concert Riyad, ay Beyoncé, ay Rihanna di fa ñëw ak yooyu. Xam nga te fa la yonent bi tëdd, da nga yaakaar ni neex na leen, mën nu ci dara. Àdduna moo leen sës ba ci miir bi ban def nii seen loxo ni waa léegi may leenu statut spécial Makka ak Médine. Xam nga maanaam jamono ji ni muy doxee, ah, da ngay gis ni Yàlla nii la ko bëgg te dafa am patient. Maanaam Yàlla ba mu sàkkee àdduna rek dafa teg baax teg bon, ñu ànd di doxandoo. Xam nga mais combat bu difficile la si ñoom Mame Matar Gueye. Te waxoon naa leen ni Mia Guissé gisuma juge bu ko mën a tëj ci lii muy def nii. Xam nga sax Mbodja Mbaye beneen affaire la. Xam nga dama am dafa insister ci loo xamante ni te bokkul ak style ak kii dafay solu nga critique ci, wala muy way nga critique ci. Loolu benn tribunal ci àddina mënu ci tëj Mia Guissé. Au contraire sax, Mia Guissé suba suba bu génn waatoon single day am ay millions de vues, da koy yokk buzz, maanaam Jamra da koy gën a yokk buzz. Mais nag bon, n'empêche que nag maa ngi encouragé waa Jamra ak ñoom Mame Matar Gueye, den wax di courage.
Joxe hélas.
Nuyu naa ci leader am. Xam nga foofu mu nag muy saaga Ousmane Sonko, maanaam affaire BFM bii da ko metti benn point boo xamante ni xam nga maanaam tey jii xam nga nettali woon naa leen ni leen fan yi dama waxoon sama benn collègue italien ni que am na benn ministre de la justice bu nu corrompre. Imagine bu mu nekkaa ki ñuy wax ne mooy chroniqueur bu ëpp buzz.
Xam nga mooy chroniqueur VIP, mais dafa def falsification BFEM. Te li lay wan ni dafa naqari Badara Gadiaga mooy gis naa sax kenn ku ko jege, Abou Diallo, doon tontu Moustapha Diop Walf nankaan yow sa patron Sidy Lamine Niass, est-ce que amoon na BFEM? Xoolal wax ju incohérent boobu. Ah, Sidy Lamine Niass la mu jàng ak lii, te Sidy Lamine Niass la mu jàng da ci amoon niveau. Moo tax maanaam justice, il faut mu topp Badara Gadiaga jusqu'au bout. Maanaam il faut que justice soit faite, ndax lii buñ ci toppul Badara Gadiaga, ëllëg nit mën na koo def, nga bëgg ko topp muy la déedéet. Badara Gadiaga daka defoon ak yeneen ñaari nit biir CICES, parce que trois personnes lan te kenn topp leen woon. Maanaam Badara Gadiaga lii mu def nii dafa fen ba pare sàcc, dafa def faux et usage de faux pour am ay salaire. Moo tax fii dañuy tontu Bougane Gueye Dany la mu waxoon sa buntu Masaalikul Jinaan, di wax ak Ousmane Sonko, di ko wax ci mbirum fen, di ko wax ni Bougane mënoo sàcc te fenoo, maanaam sàcc ak fen mënoo leen tàggale. Te Badara Gadiaga day toog ci télé bi, ah, di incarner moom mooy le meilleur chroniqueur, di opposé wu régime bii fi ne, di leen wax lu mel ni xeme, xam nga, di dal seen kaw, di leen attaqué. Ay xale yoo xam ni danoo yore ay diplôme jaar ENAM, yow ngay falsifier BFEM, BFEM, BFEM rek. Ah, Badara Gadiaga, di nga xam ni sàccum ndënd yomb na, waaye foo koy tëggi moo jafe. Te lii vendredi jàkkaarloo ñu ngi la ciy xaar, bul daw débat bi. Xam nga, non, bul ko nii, il faut nga wax ci lii. Xam nga, ñëw ci, ndax dama la daan dégg nga naan man maay y a pas d'alternative à la justice, nga ne yow yaay borom. Ñu ngi lay xaar nag ci débat bi.
Voilà, bon, ñu daal di tàmbali. Alors démb déglu nañ lii ñun ñëpp.
Léegi dañuy continuer vocal yi.
Maa ngi yow ñëw naa ba sa hôtel. Xam nga bu ma génnee sama kër du ma am kii, du ma am.
Léegi nag fii la ñëwee sama hôtel. Maa ngi woon ca kaw de, mais man maa ne ko nekkuma ci hôtel bi, ndax man bëgguma woon a gisante parce que miinu ma woon Yirim. Léegi mu ne ma bàyyi naa fa livre solution bi, bàyyi waale fa xaalis ci biir livre bi 2500 euros. Yaa ngi dégg fii la. Beneen bi mu ne ma Ousmane Sonko faaw ngeen koy gën a attaqué. Yow di ngay def nii baax na, mais faaw ngay gën a yokk affaire yi parce que dafa am luy waaj a génn, maanaam le motif Ousmane Sonko ak Adji Mass ak Adji Sarr, suite yeeg yooyu day génn, vidéo yi day génn. Lu gën a tuuti dina gars yi dinañ ko génnee. Bu nu daggee extrait yi, dama bëgg suñu benn boy teel la ko yónnee, nga teel cee def vidéo, nga may ko riir comme ni ngay defee rek: salaamaaleykum gars yi, taatu Ousmane Sonko nangam nangam. Ma dama naan ah, loolu du pare la. Xam ngeen man loolu du ma ko def bu ko ci àdduna bi, man defuma. Mais yow lijjantikul rek, man naa lijjanti ko rek, man defuma. Ma ne ko amul problème, vidéo yi gën lay génn. Mu ne ma gaa yaa ngi ci, gaa yaa ngi ci vidéo yi. Bu paree ba mu ne maa gaa yaa ngi ci nag la xer ñaaw, ba xam ne ñii nekk Ousmane Sonko bu salaat Adji Sarr danoo préparé seeni affaire daal di teg. Kon ñii danoo préparé seeni vidéo, seeni lépp. Maanaam ñu ne Ousmane Sonko moo na ak jaar fi la ko doon maasee, laal na ko, mosu koo laal. Kay wax leen de, gis ngeen affaire Adji Sarr bi ak Ousmane Sonko, dara du ci dëgg, lépp ay dul la ak ay plan. Adji Sarr, Ousmane Sonko mosu koo jege. Yirim naan ma vidéo yi dana génn, man am na yoo xam ne nii mënu ma koo wax. Boo ko gisee nag, gis nga boo gisee Yirim day toog ci télé yi di intellectuel, intellectuel, mel ne ku jàng. Gars yi naan Yirim ku baax la nangam. Doomu xaraam bu mag mooy Cheikh Yérim aka bon, xam ne ni yàqee nit. Xamu leen Cheikh Yérim yéen, maanaam yéen gars yi dañ leen di gis ci télé yi nii, nit ñu bon nan ñii. Bu nu sañoon Ousmane Sonko day dee, billaahi wallaahi wa taala. Beneen bi.
Voilà, léegi lii xam nga dafa bett Sénégalais yu bari, dafa bett Sénégalais yu bari. Waxtaan bi nag ñëpp a ngi taxaw ci Yirim Nabou Dash, Yirim Nabou Dash, ñëpp foofu lañ taxaw, mais dafa gën a sori loolu. Xam nga amu leen dégg-dégg. Te ay jamono ci ginnaaw dama leen ne télé yi takk costume won na ay r ak sol sabadoor, yor sa kurus, xaala laaxu sëñ Tuubaak nangam nangam, bu leen leen complexe, dara newul ci ñoom. Tappale gu metti moo nekk ci réew mi. Doxuñu ci baadoola, lijjantiwuñu baadoola yi.
Kon yéen ñi jàpp seen bopp que ni yéen ay baadoo la ngeen, il faut que ngeen teggi seen complexe gi, teg ko nële, te xam ne nit nit la, doomu aadama ñëpp a yeyoo dund. Jóg leen ñu jàpp wax ngeen jàpp gaa yi, ñu di leen nax ci ay boo yeggul fii, boo yeggul fële, boo jàngul ba nekk nangam, waroo bokk ci nangam. Yow te kële waa diine bi ñëw ne la ñun ñoo gën a jege Yàlla, yow jege woo Yàlla, génneel sa bopp. Maanaam dañ ñu boddi, intellectuel yi boddi ñu, waa diine ji boddi ñu, ñun ñu nangu ko nag, des ci ginnaaw, bokkuñu ci intellectuel, jegewuñu Yàlla. Saay buñ soxlaa, boo soxlaa sa àdduna, ñi la ko war a taxawal jaay nañ la affaire R du dëgg. Léegi yow nga defee ne yow li la Yàlla waxoon sabablul ma may la, yow mënatoo wax Yàlla dégg. Ñële yaa ngi dem ci ñoom te yaak ñoom dong nga yem ci Yàlla nag, ak lu waay sol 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 sabadoor. Yéen a yor seen xel rek, fu leen neex ngeen indi ko ko. Non, diw dafa jege Yàlla, diw ditu Yàlla, diw nangam nangam, diw naa kooku yéen la wax la. Nit la ak xelam mi ko Yàlla jox. Yàlla ne la sa xel mi foo ko indiqué ma bàyyi la ak loolu. Ñu nekk ci loolu nag ba sonn. Loolu feeñ na ci li la boy bi wax ne la moom jege na leen. Yéen nag yéen la bett. Xam nga lu tax yéen la bett? Parce que bu ñuy wax du ngeen déglu, bu ñuy wax du ngeen déglu. Au contraire, ki lay indil yokku bi da nga koy xeeb. Li ma soxla ci moom nag mooy dafa amoon quelques détails yu ma manqué woon, quelques détails yu ma manqué woon. Mooy est-ce que dégg na Yirim moo nekk ci ginnaaw Nabou Dash? Il est capable, man xam naa ne il est capable. Réew mi ku fi wax rek koppar a tax. C'est le mal des Sénégalais, mooy li ñuy def defuñu ko en dehors des Sénégalais, dañ koy def ànd ceeg ay Sénégalais, te Sénégalais yi xam mën ñoo génne, dañ ci ànd ak ñoom, nëbbuñu lépp, rien que seen intérêt personnel. Booy bii bokk ci. Mais ma wax leen ci biir wax, dafa wax ba ne ba mu toogee ak Yirim, Yirim war a détailler mbir yi, daf ko ne vidéo yi génn na, ñu ngi préparé yëpp, ñu jox ko booy bi ko war a jox, ñu kiñ ko war a jox mu indil la ko, nga def ci comme ni nga war a defee. Gis nga montage vidéo boobu, kan moo yoroon marché boobu? Ku nekk dafa am lu mu yor. Doxuñu ci réew mi, ci ay tappale lañ nekk depuis Abdou Diouf. Abdou Diouf sax moo ci xawoon tane, mais nga jëlee ko ci Ablaye Wade ba wàcc ci Macky Sall, ba wàcc ci ñoom ñii fi nekk nii, ci tappale gu metti dong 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 lañ nekk. Kan moo yoroon marché vidéo boobu? Gabriel Kane. Gabriel Kane, ma ne leen Gabriel Kane, Mollah Morgun dem na États-Unis, Gabriel Kane lay dem seeti. Gabriel Kane moo yor vidéo bi. Comme ñoom buñ ko génnee duñu comprendre, ci waxkat yi lañ ko nar a teg. Maanaam suñu état bi dafa nekkoon ci ñaar pooju jeeg ji ak waxkat yi. Maanaam ñoom liggéeyuñ dara de, ci seen bopp lañ nekk. Mais li leen sang yëpp ñaar la. État bi dañu jël li temps bi ñu waroon def ci ñun, def nañ ko ci xar-xaru data yi. Li nga xam ne moom lañ ñu war a indil comme lu ñu war a mën a gëm, teg nañ ko ci waxkat yi. Léegi ba mu demee États-Unis, Mollah Morgun lañ invité mu ñëw, defu ko pour rien. Gis nga ni booy bi toogee laaj xaalisam, noonu la Mollah Morgun tamit demee ci Gabriel Kane laaj lekkam. Kenn ku ci nekk nag booy lekk alalu askan, Yàlla lay weeral sa bopp, weeral boppam. Mollah avant muy dem ci magasin la njëkki di won nit ñi xaalis, c'est-à-dire li dal Nabou Dash moo dal Mollah. Ma wax.